Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Sénégal, ziar naa leen, màggal naa leen, di leen jox seen wàccuwaay. Yéen a ngi wax ci étranger yi ci réew mi, ndreng yi, chinois yi, turc yi, indien yi, libanais yi. Ñooñu économiquement la ñuy rey réew mi, waaye ay sénégalais ñu ngi ci biir réew mi. Waxtu wu Yàlla suñu borom sàkk, ñu ngi xëy di jël ay bakkanu sénégalais te nit ñi bàyyiwuñ ci xel. Nit ñi fatt seeni nopp, tëj seeni bët, tëj seen gémmiñ, lank ne duñ ci wax. Te ku wax ñu attaqué ko parce que nee nañ dañuy liggéey, dañuy daan seen doole. Du ngeen wax ci jàmbkatu diw yi nekk ci réew mi di rey doomu Sénégal yi chaque jour. Du ngeen wax ci jaaykatu produit yi yokk poids te nekk ci réew mi di rey ay doomu Sénégal chaque jour que jëfee, waaye kenn du ci wax. Gis ngeen étranger, économiquement la ñuy rey réew mi, waaye gis ngeen doomu Sénégal yi nekk ci biir réew mi dëkk di jàmb ay xeesal di ko jox suñu sœurs yi ñuy am ay cancer de peau. Jaaykatu produit yi nekk ci réew mi nga xam ne dañuy jël ay produit di ko jaay nit ñu ne dañuy yokk taat, ñii ne dañuy yokk ween, ñii ne dañuy yokk wang, ñii ne dañuy yokk lu kenn xamul. Chaque jour doomu Sénégal yi ñu ngi dee ci hôpitaux yi, waaye bàyyiwu leen ci xel. Ngeen lànk ne du ngeen ci wax. Gis ngeen réew mii nii, billaahi wallahi tallaahi, defar ko jot na, parce que li doomu Sénégal yi di xëy di jël ci ay bakkan, ñu nekk ay jàmbkatu diw ak ay jaaykatu produit poids, kenn waxu ci. Ñoo ëpp 100 000 yoon li nga xam ne tey mu ngi dee ci réew mi naturellement te kenn yëgu ko. Gis ngeen gouvernement bu bees bi, il faut que ñu jël ay mesures yu am doole ci ñi nga xam ne ñooy jàmbkatu diw yi ci réew mi. Sénégal rek ngay gis ay chimiste yu musul toog ci banc école, ay biologiste yu musul toog ci banc école, ay dermatologue yu musul toog ci banc école, ay nutritionniste yu musul toog ci banc école. Te lii ma leen filmal lii yépp, njàng mu wér moo koy def, xam-xam bu wóor moo koy def. Soo ñëwee ci réewu tubaab bi, kenn du ko caaxaane, kenn du ko fooye. Waaye Sénégal nag la ñuy fooye bakkanu doomu aadama. Koo wax mu ne la noo day daan dooleem. Dem te ngeen a bàyyi caaxaan yi ngeen nekkee. Gis ngeen yaram, lépp lu ciy dem dañ ko war a saytu. Caaxaan baaxul. Bala ngeen wax étranger yi rey réew mi économiquement, wax leen ci doomu Sénégal yi jàmb diwu xeesal yi, wax leen ci doomu Sénégal yi nga xam ne ñu ngi jël ay produits poids di ko jaay ay doomu Sénégal, ñu koy naan di xëy di dee te kenn du xam lu leen rey. Wasalaam. Ku ci gis sa bopp nag, na nga defaraat sa toogaay.